Secret bii nga xam ne moom ngeen di gis nag, secret la boo xam ne ci wàllu bayre lay dox. Bayre nag suñ ko waxee dafa yaatu lool. Képp koo xamante ni bëgg nga ku la gis sopp la, loo jaay mu jar, nga neex nit ñi lool, foo jublu ñu bàyyi la xel, incha Allah. Waaye nag bala ñoo tàmbale, ñu baaxe leen yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen. Tàmbale ko ci listixaar à distance, maanaam ku bëgg a leerlu say mbir, xam sa biddiw, sa tabian, say sarax mbaa say gàllankoor. Beneen bi mooy Bayre Njaay 100% bi nga xam ne moom tamit yéeme na lool. Képp koo xamante ni yittewoo na ko, mën naa woote, incha Allahu taala. Jaaro itam li ko tax a jóg mooy wërsëg, bayre ak protection, waaye naka noonu itam traitement éjaculation précoce. Lenn lu ci nekk nag ci yii yëpp, livraison à domicile lañ koy def, te livraison bi ñun ñoo koy fay. Mu nekk loo xamante ne nii kon lu am solo la. Su ko defee kon ñu jublu ci secret bi nga xam ne moo ñu tax a jóg tey. Aaya bii ngay bind: zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaai wal baniin, ba mu jeex, 41 fois, 41 yoon. Nga teg ci aaya bi yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu asaddu hubban, 41 fois ba mu jeex. Nga teg ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni, 41 fois. Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi ma haza basarun, ba mu jeex, moom tam 41 fois. Nga teg ci wala xad hammat bihi wa hamma biha, 41 fois. Aaya bu ci nekk da nga koy bind ba mu àgg. Léegi lu ci nekk nga bind ko 41 fois. Boo ko defee nga def ko téere, takk ko, incha Allahu taala. Boo ko mënta def téere, takk ko. Bu dee koo xamante nii li ngay takk wala boo takkee tey ba subaa nga tekki ko, da ngay fexe def ko saafara. Boo ko defee saafara nag, nga di ko sangoo. Waaye boo koy sangoo, boo ko mënee boole ak xorom ak lem ak suukar, dana ci baax loolu, incha Allahu taala. Xorom, suukar, lem, lenn lu ci nekk nga ut ci lu digg doomu rek, lu yem rek, def ko ci, boole koog moom di ko sangoo. Mu nekk secret boo xam ne secret bu am solo loolu la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen wax ngeen aimé vidéo bi. Butéel yaa ngi nii, li ko tax a jóg mooy ubbeeku ci wàllu wërsëg, rawatina ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu commerce. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.